وديني ثم لي والولاد ومسكني لك وديعة الأباد.
Moo tax nattuwaayu murit ci màggal gi ci at mii ren mooy fexe ba topp ndigalu sëriñ bi te mu yeesalaat ko. Naka jekk mi fi woon, waaye mu yeesalaat ko. Yeesal googu mu ko yeesalaat nag, loolu rek war naa tax ku nekk fagaru ci loolu, te mooy fexe ba liñ wax ne nañ ko sàmmante, ñu sàmmante ak moom ci masque yeeg ci lépp. Ndax dañuy faral ñun li bari dañuy wax murid saadix, diwu murid saadix la, te murid saadix nag lu jafe-jafe la. Benn wàlliw bu mag waxoon na ko, sëriñ bi way ko ci ay bay tënk ko, muy ku ñuy wax Abdul Wahab Ash-Sha'rani, dëkkoon fële ci Isibta, bokkoon ci tarixatu Chazeliya. Moo waxoon ne murid saadix ci nattukaay yi lañ koy natta, mooy ci ñeenti mbir. Bi ci jiitu mooy bëgg sab sëriñ, te ku bëgg sab sëriñ nag da ngay topp ay ndigaleem, di wattandiku ay tereem. Loolu nassu alquran la, moo ne: qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dunubakum. Condition yi ngeen di wane ne, yi wane ne bëgg ngeen seen borom subhanahu wa taala, mooy nee na ngeen topp ko, ngeen topp Yàlla, topp yonent bi, te ñooñu ñoo fi nekkal Yàlla, nekkal fi yonent bi. Mu teg ci ne bokk na ci yooyu it mooy di takkoo ak ndigalam, di wattandiku ay teram. Mu teg ci it ne bàyyi li ñu tudde i'tiraad. I'tiraad mooy dingat, di dingat ab sëb sëriñ. Loolu tekki ne yow mii murid saadix nga ak ci yoon woo mën a nekk, moo xam ci biir la, dingatu biir wala dingatu biti, boo nekkee ci kanamam wala boo nekkul ci kanamam. Bañ a xam am it looy tànn, ndax waxoon naa al murid mooy koo xamante ni dafa bàyyi ay bëgg-bëggam, fas yéenaa topp bëgg-bëgg ki nga xamante ni moom la jokk ci yoonam ba pare ngir rafet njort gi mu rafet njort ci moom. Loolu la Abdul Wahab Ash-Sha'rani waxoon, sëriñ bi way ko ci bayit yooyu: saadiqu sifaatu saadiqil murid bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar. Te gis nga lim ci rek mooy melokaanu murid saadix ñeenti melokaan la. Dama ko way nag ngir bañ kenn waru, kenn ku ci boole sa bopp te bokkoo ci loolu laay bañ. Am nattukaay ngi nii boo xamante ni kum mbubb la moo xamante ni kum jot rek bu la neex mën koo caa boole sa bopp ci murid saadix yooyu. Asidqu fi mahabbati cheikhi abad summa imtisaalu amrihi xaysu warat wa tarku li'tiraadi mutlaqan walaw bi batinin alayhi fi ma qatabaw wa maahu salabu lixtiyaari li xudni dannihi bila inkaari. Mu tekki na fa kullu man jamaa hadihi sifaat min al muridina fa yudriku siqaat fandurhu fi lataifi Sha'rani tajidhu kal yaquti wal marjani. Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani moo ko waxoon, sëriñ booy ko, ndax nekkul lu yomb, ñun ñoo ko yombal. Waaye buñ xoolee ci mbindum sëriñ bi mbind loxoom, néewaana muy bind di adressé ab taalibe mu wooyee ko murid saadix, lu néew la. Borom xam-xam liñ ci topp daan nee nañ gën ngaa bëri ñaar la ba ñett lañ gis fu sëriñ bi di bind ab leetar ab taalibe wooyee ko murid saadix. La ci jiitu mooy leetar bu mu doon bind maam Cheikh Ibrahima Faati, foofu ayyuhal muridu saadiqu la ko woowee. Beneen bi mooy ab leetar bu mu bindoon a Cheikh Abdourahman Lo, foofa it ci njëlbeen gi ginnaaw ba mu sant Yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li mu ci teg mooy ayyuhal muridu saadix. Waaye feneen pour nga gis muy bind ab leetar ab taalibeem wooyee ko murid saadix lu jafe-jafe la. Loolu nag xam ngim xam lan mooy murid saadix moo taxoon wax ko. Kon li am solo mooy ci tomb boobu mooy bokk na ci li nga xam ne warugar la ci ab murid mooy di jëfe ay ndigalu sëriñam, waaye di wattandiku ay teram ci côté yépp bu bëggee jariñoo. Beneen tomb bi mooy wàccuwaay bi sant Yàlla am ci lislaam. Wàccuwaay bu mag la, ndax dañuy borom xam-xam dañuy wax ne diine lislaam suñ boroom da ko tabax ci ñaari ponk. Ponk bu ci njëkk bi mooy tudd Yàlla, ñaareel mooy di sant Yàlla. Tudd Yàlla ak sant Yàlla ñaari ponk la yu rëy yoo xamante ni bu ñu génnee ci diine lislaam la ci des lu bëri. Te loolu alxuraan tegtale na ko. Suñ boroom nee na fadkuruni adkurkum washkuru li wala takfuruun.
Na ngeen may fàttaliku, bu ko defee ma leen di fàttaliku, te ngeen may sant, bu leen ma wedd, bu leen weddi. Kon ku santu rek yaa ngi weddi. Looloo tax borom bi subhaanahu wa taala defal la njekk, defal la xéewal gu rëy, rawatina xéewal gu rëy ni gi mu defal sëriñ bi. Loolu li ci war rek mooy sant. Waaye sëñ bi xam lan mooy àqi borom bi subhaanahu wa taala, moo tax bi ko borom bi subhaanahu wa taala defalee xéewal gu rëy gi, mu sàkk ci jullit yépp ñu santale ko boromam subhaanahu wa taala. Waaye bokk na ci it wàccuwaay bi nga xamante ni sant am na ko ci lislaam, mooy càkkutéefu suñ borom la. Suñ borom moo ko sàkku ci ab jullit ne nañ ko na koy sant. Washkuru lillah in kuntum iyyahu ta'budun. Bu fekkee ne Yàlla kese kese moo ñu ñor, Yàlla kese kese la ñuy jaam, nañ ko ci boole di ko sant, di sant borom bi subhanahu wa taala ci suñ côté yëpp. Mu waxoon na it ne ñaare ngi nii yoo xamante moo leen mën a musal ci lépp li ngeen di ragal, mooy gëm ma ak di ma sant. In shakartum wa amantum wa kaana allahu shakiran alima. Maa yafalu llahu bi hada bi adabikum in shakartum wa amantum wa kaana allahu shakiran alima. Yàlla du wàcc ci seen kaw mbugal mukk feeg yéen ngi taxawee cant googu, waaye feeg yéen a ngi koy gëm. Kon loolu mooy wàccuwaay bi sant am ci lislaam. Bari na lool, waaye ñu doy la ci lool rek. Boo ñëwee nag ci sëñ bi fi mu tegoon cant, delloo njukkal borom bi subhanahu wa taala, dañ naan wàccuwaay bu mag a mag foofu la ko tegoon, tegowaay bu kowe. Ndax boo koy seetlu ci ay mbindam, neewaana xasida gooy jël wala téere booy jël te doo ci gis baatu ashukuru ñëw ci ay yooni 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 yoon. Te neewaane yi nga gis ko ay barab yu bari te du digle delloo waan njukkal borom bi subhanahu wa taala ci xéewal yim la defal. Daana wax ne: kun shakiran, kun shakiran li niamil jalili, fa shukru baabu zeydi wal mamuli. Na ngay sant Yàlla foo toll, te xam ne sant Yàlla bunt la buy dolli nit ki ci côté yépp. Mu mel ni waxtu wi moo ñu dab, ñu taxawlu foofu. Hada wa sallallahu ala nabil karim.
نفسي وديني ثم لي والولاد ومسكني لك وديعة الأباد.